Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Noonu Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh, xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc, mu nekk jàmbaari jàmbaar yi, jàmbaari asrar, dëkk ba diwaanu Latmingué. Ngeen seet ko nag bu baax a baax, ngeen oo ko bu baax a baax ci ay numéro téléphone am. Ñu war a jàkkaarloo ak moom nag defar jotaayu cabinet Tawfekh, seen émission jotaayu cabinet Tawfekh ak Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, nekk jëmm joo xamante ne ku Yàlla baaxal la, ku Yàlla may la. Ñun ñiy waxtaan ak moom sax am nañ ci lu ñu leer. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko dalal bu baax a baax. Yéen ñi koy déglu, ngeen déglu ko, teewlu ko, booleeg jokko ak moom mu faj seeni aajo. Serigne Malick Sall, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Caam, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy seetaan cabinet Tawfekh TV ak Jàmm ji TV ak ñuy déglu tamit ci rajo yi wuute ci biir réew mi ak fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Serigne Malick Sall, bala ñoo wax ak moom benn question rek, dañ leen di jox numéro am, ngeen oo ko ci 77 252 75 53, 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, 78 330 24 43. Ñaari numéro yooyu am nañu WhatsApp. Wala nga oote ci 70 840 63 26, 70 840 63 26 wala 76 257 86 81, 76 257 86 81, wala nga oote ci fixe bi 33 888 80 22, 888 80 22, 33 888 80 22. Sëñ Malick Sall, ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nga ak auditeurs yi ak auditrices yi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Sëñ Malick, dañuy njëkkee ak yow ci ndoxum siti.
Jërëjëf Thiam, ndoxum siti moom dañ koy faj, waaye bala ñoo ñëw ci faj gi dañuy wax ki nga xamante ni moom la dal, comme Cheikh Niass ak Modou Dieng nga xam ne dañoo siti ba yàqu. Ni mu leen di def laa leen bëgg a wax. Siti nag bu jàppee nit ki dafay jàpp suufu tànkam, mu mel ni luy tàng, muy lakk. Su ko defee mën na dagg ay diggante baaraamam sax di xar. Léegoo nga gis koo xamante ni bu sedd jotee ay tuñam sax da ngay gis muy def ay fett fett. Loolu may dem nag ba def ballottement, muy dem biir bi di yooxu, muy génnee air. Waaye itam dafay dem ba nga xamante ne bii dafay àgg ci hémorroïde. Waaye jëmmi ndoxum siti moom mooy ndeyu hémorroïde. Te nga baal ma, waaye yéen da ngeen di dalal ñoo xam ne dañuy wax client yi naan da ngaa am ndoxum siti ak hémorroïde. Loolu ñuy wax ne tey Lu ñu war a mën a génnee la, ndax ku amul ndoxum siti rek mënoo am hémorroïde. Kon ñi bàyyi ci xel bu baax. Kon ndoxum siti daal bu jàppee nit ki noonu lay def, jàpp yaram bi di ko xub, boo laalee ndox muy fet-feti, léegoo-léeg mu def ay picc fees dell yaram bi. Yooyu ñu ne lim naan moo génnee loolu, fekk booba ndoxum siti la. Léegoo léeg mu jàpp sa oom yi di ko ruux, nga bëri looy jàmbat oom yi ruux, nga nekk ci sa kawlal, sa ventilo sax di la upp wala sa clim, waaye nga gis ne sa suufu tànk comme si que rek glace kii safara moo ciy dox. Ndeysaan am na ko xamante ne bii fajal nañ ko moom da moom glace lay la doon teg ci suufu tànkam yi ngir rek tàngoor woo xamante ne mu ngi noonu. Yaram buy tàng lu bari itam siti da koy def. Waaye yii yëpp incha allah rabbi bu fekkee ne duy tux, incha allah rabbi bu jëlee traitement Yàlla dina ko ci defal jàmm. Waaye condition bi nag mooy doo tux. Waaye bu dee luy door a tàmbali la, benn traitement ngay jël. Bu dee nag lu yàgg la ba àgg ci hémorroïde beeg yooyu doonte àggaguñ ca, na jàpp ne ñeenti traitement la ci jël incha allah. Kon siti daal mu ngi nii, képp kum jaaxal te mu wóor la ne dooy tux, na nga ñëw incha allah jël ci garab yi, ndax li muy liggéey moom siti ci yaram di ko yàq moom dafa bari torop. Léegoo léeg nit am jafe-jafe am doom taxaw sax, fekk boobu ndoxum siti moo ko waral. Ndax ndoxum siti bu jàppee nit ki, bu fekkee ku jigéen moo ko am, mu sëy ak borom këram, màndiwu bi nga xamante ne bi moom lay bàyyi ci moom wala njaan yi war a former pour doom war ca am, siti bi da koy lakk. Lakk gi mu koy lakk mooy tax kooku du mën a am doom. Kon yooyu xeet la yu am ci ndoxum siti. Waaye incha allah rabbi ku ci jël numéro yi rek bu jokkee ak ñun incha allah xolam dina sedd sëñ Thiam.
Waaw, mu ngoog sëñ Malick, di kon diggante siti ak hémorroïde am na différence. Kon ñu jàll ci hémorroïde.
Jërëjëf. Léegi nag gannaaw ba ma la waxee ne dafa jàpp suuf tànk yi di ko lakk, di ko def ay yaram bi def ay picc, di génnee ndox. Léegi nga gis yoo xam ne ay taab la koy def, bu bënnee fu mu laal forofu feneen fa jël. Loolu xeet la yi am ci hémorroïde te am na lool. Su ma ko toppee sax danaa wax loo xam ne ñi ngeen di dégg ci rajo bi ñu ci bëri du ñuy wax loolu, moo tax du ma ci yem, du ma ci sori. Waaye même mauvaise haleine bii rek hémorroïde bi nga laaj ci nii moo ko waral. Léegi nag gannaaw ba siti bi weesoo, hémorroïde boobu ni muy def mooy jàpp nit ki di ko ballonné, biir bi di yooxu, du am appétit pour lekk, mën na dem ba gàllankoor ko ci sëy. Dèjà loolu ci ndoxum siti bi tax tàmbali na fa. Waaye mën na dem ba gàllankoor ko ci sëy, pour mu sëy dafay am problème. Am na koo xamante ne bii buy sëy ak soxnaam wala borom këram du yëg bànneex. Loolu xeet la yuy am ci ndoxum siti yi àgg dem hémorroïde. Léegi nag bu boobaa ñaar moo mën a am: bu defut ballonnement ci suuf comme Cheikh Niass, dafay def ballonnement ci gémmiñ gi. Loolu la ñuy wax mauvaise haleine. Air bi waroon a génn te génnut mooy génnee ci gémmiñ gi, moo tax muy def xet. Loolu tam nañ ko bàyyi xel. Kon incha allah rabbi ku jël numéro bi rek ak adresse yi, incha allah boo ñëwee ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak foo mën a nekk ci biti réew, am nañ ci yoon yoo xamante ni boo ko jëlee incha allah rabbi Yàlla dina la saafara ci tawat boobu incha allah rabbi.
Macha allah sëriñ Malick Sall, hémorroïde boobu noonu rek mu nekk loo xamante ni man sama jëm bopp man maay ki la ciy témoyal. Parce que tamit dëgg dafa neex Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan,
Man fajal nga mi hémorroïde, fajal ko sama xarit, fajal ko sama goro, sama maamu jabar, fajal ko it sama soxna, fajal ko it ay jàmbur.
ndeysaan, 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 ndeysaan,
Maanaam tey ji vie privée jàmbur mënu ma ko wax, waaye mën naa wax sama bos.
ndeysaan,
Mais li ma la booleel ci ay nit nga fajal leen hémorroïde ñu wér dañ complètement, woo ma ne ma sa waa ji kat garabam bi garaaw na, jaar naa fii ak fii, wallahi na azim billahi wallahi watallaahi mënu ma koo compter, te moo gën a ëpp li ma la booleel man ci sama wàllu mbokk. Xanaa nit ki ne la faj nga sama soxna, sama yaay, sama kii, waaw.
Hémorroïde daal sëñ a hémorroïde daal sëñ Caam, kuy tux daal moom mën nañ koo fajal hémorroïde am.
Kuy tux daal lañ mënta fajal.
Waaw, loolu daal moom lu leer la.
Waay waay, tux teen ko bàyyi, tux baaxul.
Waaw, incha allah rabbi amul njëriñ.
Hémorroïde bi macha allah, néew kàttan bi nga xam ne ci la ñu jublu it am naa ci témoin, waaye su ma toppee témoin yi ak di la seedeel émission bi mën na kii, mais Yàlla seede ni mën naa waat ci Yàlla ni billahi wallahi sexaloo ma lem neexaloo ma, waaye làmbatu woo da ngay liggéey, te li ngay liggéey macha allah, yal na Yàlla lafal la cat.
Dëgg la. Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah, amin yaa rabbal alamin.
Ñu ñëw ci néew kàttan
Jërëjëf sëñ Thiam. Xam nga néew kàttan ci jëm boppam dafa am ay façon. Góor dina néew kàttan, waaye jigéen tam dana néew kàttan.
dafa bëri façon, waaw, waaye déet maa ngi ko doog a dégg loolu.
Loolu moom man maa ko wax. Waaw, yéen nag gars yi, yéen ñiy déglu émission yi di répété waat di bind, loolu sama kàddu la. Jigéen dafay néew kàttan. Léegi nag du ma développé ci jigéen nu muy néewee kàttan. Ñëwal ma ñëwal la ci Modou Dieng nan la néewee kàttan.
Mais bu émission bi jeexee ci suuf di ma ko expliquer.
Lu mën a ne la.
Acca
Góor bu néewee kàttan, néew kàttan dafa am ay façon. Am na koo xam ne mën na sëy 2 minutes 3 minutes pare ca, loolu néew kàttan pire la. Waaye néew kàttan bi gën a pire nag mooy ñi nga xamante ne bi ay seconde la ñuy def. Am na koo xamante bi ndeysaan nee na moom ay seconde Rek mënu ko weesu.
Oh.
Wax ma seconde yi nga xamante ne mënu ko weesu.
Oh.
Yooyu xeet la yuy am. Bëriwaana koo leen di gis muy ngénte di ngénte di ngénte, fekk booba ahankay ndox mi muy génnee baax na, amul problème, waaye nag partenaire am amul ci benn yëg-yëg, ndax moom fu muy tàmbalee foofu lay paree. Kon yooyu dañ ko bàyyi xel. Ñaar dina ko waral, ndoxum siti bi dina ko waral, néew kàttan bi, hémorroïde dina ko waral, surtout bu yàggee ci moom. Kon liñ lay njëkk a wax mooy lépp luy pat, surtout yow mi yor hémorroïde, lépp luy pat wàññi ko bu baax a baax a baax. Waaye am na keneen koo xamante ne bi nag moom manul jogle, maanaam awraam mënul jog. Kooku nag dañuy xaw a taxaw tuuti ci moom. Kooku moom ay mbiram dafa sensible. Léegi kii nga xamante ne bii comme Modou Dia nga xam ne awraam mënul taxaw, dañuy xool lan moo tax mënul taxaw, ndax da daan masturbé wu ba sadditam dee. Bu dee Modou Dieng loolu moo ko dal, bu boobaa na muñ, jàpp ci Yàlla, xam ne kooku mënatu la am solution. Ndax li doon tax, xam nga awra, dañuy faral di wax ne awra duut yax wala lu dëgër loo xamante ne bi lu am solo la. Awra ay saddit moo ko composé. Gannaaw ba deret ji demee jox ko li mu ko war a jox pour jaxasoo mën ca am. Léegi nag kooku, la fait que mu ngi masturbé wu, masturbation, léegi nag bu koy def dafay yëg ne màndiwam buy génn, su paree dafay yëg ne am na saf-saf buy am ci awraam, dana sentir douleur boo xamante ne bii mu ngi am ci moom, muy def fet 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 fet. Léegi lii loolu moo lay annoncé ne lii ngay def kat danger la, ndax li nga ko at, li nga ko yen, jël sa loxo bi ni nga ko doon bësee, loolu àttanul ko, moo tax muy manifesté wu nag métit gi. Loolu moo lay wax ne teel koo bàyyi. Dina ci am koo xam ne dafay waat ne moom dootul ko def.
Mais sëñ Malick, foofu am na sew-sew de.
Waaw.
Parce que la plupart soxna yi tamit, des fois ñu masturbé góor de, des fois ñu jël seen loxo yi di ko ci bomb de.
Loolu mun na ne.
Ah.
Loolu leneen la. Loolu suñ ci développé dafay xaw a doy waar.
Waaw, mais jar na it ñoom it ñu tere leen ko tamit.
Bu baax.
Ku ci téye sa borom kër na def ci farata te bàyyi fa moomu tamit.
Bu baax loolu.
Comme loxo da ngay faral di wax sa émission yi bari na loxo dangar la.
Dangar la, loxo amul mucc.
Waaw, moom bu góor beeg bu jigéen bee ci yem.
Bu baax a baax.
Des fois xam naa ne nag moom.
Bu baax a baax.
Dama ne maa nga ca néew ma ca nag waaye.
Bu baax a baax. Te man wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, nooy tiimee boolu ceeb di ñitaatu ci kaw palaatu ceeb.
Ah, mais doy na waar de, loolu xeetu pomme bees la de. Doy na waar.
Loolu tamit
yàgg na fi sax, dañ ciy doog, gars yi dañ ciy doog a jot.
Loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Masturbation daal baaxul.
Baaxul.
Waaw, masturbation daal li muy def ci santé moom baaxul. Moo tax ndeysaan képp koo xamante ne bi àgg na fa muy yëgee boppam ci wàllu jigéen, na dem takk soxna comme ni ñu ko lislaam jàngalee, sëñ Thiam, incha Allah.
Waaw, mais sëñ Malick, ñu ñëw ci néew kàttan ba tey. Néew kàttan man boog ci li ma ci xam. Benn bi mën nga dëgër këcc.
Voilà.
Am na boo xam ne mën nga dëgër mais doo génne maniw.
Voilà, te fii am na sew-sew sax. Am na koo xamante ne bii mën na yàgg ci soxnaam mais awraam du dëgër. Am na koo xamante buy sëy ba ci kanam dafay sentir awraam dellu. Am na koo xamante bi buy sëy ba ci kanam dafay jékki-jékki fitam ne tëf, mu mel ni lu tiit. Kooku li koy waral mooy rab. Kooku li koy waral mooy rab.
Mais kii sëy te dëgërle.
Waaw.
Mais ba pare dina yàggale.
Waaw.
Mais bu dara desul lu dul bànneex, amul maniw bu mu génne.
Waaw, am na koo xamante ne bi du am màndiw bu mu génnee mooy benn, waaye itam li nga xamante ne bii moom mooy bànneex dana ko yëg ni mu ko war a yëgee. Loolu tawat la. Loolu li ñu lay jox moom ngay jëfandikoo, incha Allah bi Yàlla dina def jàmm, loolu set ci moom. Waaye ba tey siti bii ñuy xeeb rek moo koy def. Siti dinay néewal màndiw doole. Léegi la nga gis koo xamante ne bii màndiwam dafay ndoxe trop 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 trop. Am na ko nee na ma moom buy yegsee foofu comme si que rek day saw, day tuur ndox saw. Maanaam du far, du mel ni mu war a mel. Loolu nag nañ xam ne màndiw garanti wul, te kuy mën a am loolu pour nga am doom dafay doon problème.
Problème lay doon.
Kon incha Allah nañ ci bàyyi xel. Te wallax njaane yi tax nit mën a am doom dafa bari lool. Waaw, 120 millions la war a doon. Mën na di man ba 20 millions boo ko amee mën nga am doom, waaye bu ko wàññee jëm 9, 8, 7, yooyu doom mënul fa am. Te beneen ba li gën a garaaw mooy nit ki bu sëyee dana def ab lim ci ay fan, nen bi door a ñëw jaxasoog moom pour ëmb mën ca sosu. Léegi yii yëpp bu fekkee ne mànniw bi dafa néew doole, am na yoo xamante ne bi ci bunt bi la ñuy dee, am na ñoo xam ne avant boobu la ñuy dee, am na ñoo xam ne, am na yoo xam ne kon kañ la kooku di am doom? Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Traitement bi daal, képp koo xam ne ndoxum siti sonal na la ak hémorroïde, def ko farata, jàppal ne sa noon la, nga xeex ak moom ba taqale ko.
Nga xeex ak moom, oote ci Malick Sall 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 wala 33 888 80 22, nga oo Serigne Malick Sall mu faj aajo yi. Serigne Malick Sall, ju jàll ci faru rab.
Jërëjëf. Xam nga faru rab dafa doon loo xamante ne bi lu ñu war a muslu la, ndax am na ñooñ dañuy ñëw wax ak yow ba pare ñu war a ñëw pour takk, ñi am gàllankoor. Am na ñoo xamante bi sax ñoom dañ dul gis ku ñëw sax ne dama laa bëgg. Léegi rek yi yu am solo la. Am na kook mën na am chance ba bañ takk ko, waaye bàyyil xel lii. Bañ ko takkee maanaam du mën a am doom. Léegi-léeg nga gis koo xam ne dafay ëmb sax, waaye bu toogee tuuti 3 mois gént sëy, wala 2 mois wala 1 mois et demi, sans départ ci fa ko Yàlla di yemale, mu gént sëy. Bu ko defee rek après mu def avortement. Kooku moo ci xaw a tane, donte avortement yi sax métti na, waaye kooku moo ci xaw a tane. Léegi kooku nag kon li ñuy wax mooy ñun dañ koy faj ci ñaari anam. Benn mooy bu ñu xoolee xam ne yow mii alxuraan nga war a jël, alxuraan lañ lay jox. Li mu ci jublu mooy bu fekkee jullit nga, alxuraan lañ lay jox nga jëfandikoo ko, moo xam looy sangoo ak looy suuroo ak looy fuddanoo, incha allahu rabbi Yàlla dina la may borom kër. Waaye nag képp koo xamante ne bi tam ñëw na ba lu mel noonu tax laa jógit, faw ñu xam lan moo la gàllankoor ba pare. Ko daal sëñ As, numéro yi nga joxe, képp koo xamante bi jëflante ak ñun, incha allah dina am satisfaction ca loola, incha allah rabbi. Waaw.
Sëñ Malick, ginnaaw ñu nekk ci faru rab, lii rab di yàq nag, léeg-léeg nga gis ñu ne barab bi accident yi dañ fa bari, deret ji fay tuur dafa bari. Sëñ Malick, est-ce que mën na jëlee rab ci barab boobu?
Waaw, lu mën a nekk la. Rab mën nañ koo dàq ci bërëb, waaye nag nañ ci bàyyi xel. Bëriwaana rab di indi jafe-jafe ci bërëb, dañ koo tooñ. Tooñ gi mooy da nga koy fekk lim gën a bañ mooy comme ni nit ñi xew la ngay jël ndox mu tàng génn rek tuur. Loolu yàgg naa wax ne ku koy def ku ne rab song la weesoogu la. Li nga war a def kay mooy buy tuur ndox mu tàng waxal bismillah ba pare. Moo tax loolu li ñu jàngal mooy nit ki lépp lu muy def, jullit bi li mu war a fonk mooy bismillah balaa def dara. Waaye bu ko defee moom it nga ñëw sotti ndox mi, dafay jàpp ne da nga ñëw pour xeex ak moom. Loolu incha allah nañ ci bàyyi xel, xam ne loolu gàllankoor la. Dafa am fii koo xamante bi dafa amoon jafe-jafe bu mel noonu ci école bi la ko jëlee. Ba mu ñëwee ne ma nangam nangam, ma dem ba ñu réglé ko ba loolu féetee boor, mu defal ma audio Serigne Malick Sall borom jinne yi. Ma ne ko déedéet, tur woowu ba mu jëm kaw, ndax mën na fay cabinet Tawfekh bi, turu cabinet Tawfekh bi. Waaye lu wóor daal mooy sëñ rab fi ñu ko fekk dàq ko, incha allahu rabbi.
Macha allah, rab fu ñu fa fekk dàq ko.
Tey bëri na jigéen ñu koy am.
rab
Yenn seen colko yi ci la ñuy duggee. Ndax li Cheikh Niass di gis ci nit ba nopp ko, Modou Dieng bandi boobu di ko gis ci jigéen ba nopp ko, rab it loolu lay soxla ci jigéen ba nopp ko. Bëri na ñuy jàmbat bopp bi métti, fekk ñàkk teg ci seen bopp yi dara la. Rab daal sama waaji, ñun moom amuñ ci li ñuy xaar, incha allah rabbi.
Macha allah, mauvaise haleine.
Waaw, mauvaise haleine dañ koy faj. Léegi nag mauvaise haleine boobu nga xam ne dañ koy faj, wax naa la hémorroïde beeg yooyu, waaye rab bii nga wax nii rab dina koy def. Léegi la nga gis yambar boo xam ne nag moom dafay topp jigéen, soit ñi sëy ba tàqali ko, wa ilaa mu nopp ko, nobul ko, mu xeex ko, defal ko mauvaise haleine, wala pour waa ji nga xamante ne mooy nekk ak moom découragé ci moom. Am na ñoo xamante ne bi li ñuy def dañ koy def dem def ko boole ko ak neefere, daal koy def ci sën. Maanaam yow boo jubee nit ñi ay neefere ngay xeeñ. Loolu it lu ñuy def la. Moo tax incha allah bi képp comme dal na jokkoo ak ñun rek, bu jokkoo ak ñun rek incha allah bi danañ ko ci wax solution yu leer, incha allah rabbi.
Allahu akbar. Sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh, nan lay listixaar? Listixaar moom.
Jërëjëf sëñ Thiam.
Seet aussi ndax da nga koy def.
Jërëjëf sëñ Thiam, ñun dañuy def listixaar. Képp koo xamante ne bi woo nañu, liñ soxla lu yomb la, sa tur, sa turu yaay. Bu dee léegi-léegi nga bëgg 500 ngay joxe, bu dee fanaanoo nga bëgg 1000 ngay joxe. Bu dee fanaanoo nag duñ ci weesu ñetti nit, incha allahu rabbi. Waaye li wóor daal mooy yow bul expliquer daal listixaar moom ak seet ak yu mel noonu dama cee prouver, ndax ku déglu émission yi may def ci rajo bi yàgg nañoo dégg ay auditeur di woote ma leen di seetal ñiy signé. Te nag képp koo xamante ne bi oote nga ci rajo bi ma wax la dara ba nga signé, maak yow ci suuf nga xam ne kenn déggul ñu, ma jël foofu sa turu yaay xoolal la, ci laa lay wax loo xamante ne bii moom lu gën a garaaw li nga dégg ci rajo bi ba tax nga woote. Moo tax ñu bëri ñi ngay xoolal buñ paree dañu lay jéem a songu pour nga xoolal leen ci téléphone bi. Su ko defee yow ak ñoom foofu lay gën a leeral. Li saxaar daal sëñ As, képp kuy asaraar te mënul ko rek na tekki ay jaajam, xam ne du sëriñ.
Sëñ Malick Sall, est-ce que dinañ seet jooni jooni ku yàkkamti rek oola tey jii?
Waaw, ku yàkkamti ooma tey ji dañ koy seetal, waaye ñun it kenn duñu teg pression. Ndax ñun li ñuy def mooy dañuy bind.
surtout
Am na ñooñ seet dong moo leen tax a jóg. Man kooku dëgg dëgg def ma ko priorité. Mooy ki nga xamante ne bii moom heure bi amee soxla moom dalay seetloo kese, buy ñaanlu dem ñaanlu feneen, kooku nekkul ci ñun priorité. Te loolu sëriñ si war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag bu fekkee yow woo nga ñu ne dama bëgg nga xoolal ñu, ñu ne nii ak nii ak nii la, nga remplir compte, nga remplir loolu ñu la wax condition yooyu, bu boobaa ni ñuy def mooy ne la fii ak heure sàngam incha allah bi wooteel. Boo ne WhatsApp laa ko bëgg nangam nangam, ñu ne la bàyyil ñu vocal, suñu paree ñu wax la résultat yi. Waaye nag faw ñu bind ba pare nga xam ne def nañ lépp, dooru ñëw nag répondre suñu message yi, door la jox sa résultat boobu incha allah rabbi.
Sëñ Malick, ñu dugg ci lu sonal ñëpp, muy cat. Man nag dama lay wax ne cat ci lépp. Doomu aadama cat dana ko topp. Place bii dafa ba fa macha allah. Cat dugg ci. Oto dina am cat. Yow sëñ Malick, ban yan façon cat lay faj ak cat nan lay def?
Jërëjëf sëñ Thiam. Cat kum jàpp dafay jàpp yaram bi di ko diisal, nga tëdd mel ni dañ la sëf. Xam nga maa ngi ko doon junj ci ndoxum siti ba, waaye cat tam danay def loolu. Ngay wax ak nit ba pare ngeen wax ba déggoo, nga def ci yaakaar wor feeñ ca. Kon solution bi dëgg mooy ñu jox la ay càngat ak cuuraay looy suuroo, Yàlla dina def jàmm, di dàq cat boobu incha allah rabbi. Léegoo léeg nga gis koo xamante ne bii siiw gi muy siiw mooy waral yenn gàllankoor yi di ñëw ci moom. Waaye daal bu jëfandikoo lii, Yàlla dina def tawfeex. Léegi la nga gis xam dafay dem ci sëriñ ne ko man bayra laa bëggu. Bu fekkee fii ci cabinet Tawfekh dañ lay defaral bayre, defaral la musluwaay, nga xamante ne bii loo am bayre moom Yàlla dina def jàmm, da nga am musluwaay boo xamante ne bii booy mën di laal lay doon. Léegi nag ku dem ci sëriñ mu defaral la musluwaay bayre kese, bàyyi musluwaay itam, loolu gàllankoor la ci mu jàpp yaram bi diisal ko ak cat ak yu mel noonu. Waaw sëñ Thiam.
Maa sëñ Malick, ñu daanu ci bayre. Bayre, nit ki nga xamante ni dafa bëgg a siiw ak bayre place.
Jërëjëf Thiam. Bayre damay wax ne bayre am na bayre boo xam ne góor la ak bayre boo xam ne jigéen la. Lii nag du ma ci développé ci buy jigéen ak buy góor, waaye bayre képp koo xamante ne bii ñëw na ci ñun ñu liggéey la bayre, am na ay càngat, am na ay ndombo yu ñuy joxe.
Maam jëmmi bayre bi góor la.
Jëmmi bayre bi mooy góor, jëmmi bayre bi mooy jigéen.
Jëmmi bayre bi mooy jigéen. Léegi maanaam jigéen mën na jël jëmmi bayre góor bi, góor mën na ko jël.
Waaw. Waaw.
Mais bokkut ak nga ne bayre góor dafa am, bayre jigéen am.
Waaw, bokkut, waaw. Xam nga comme gars yi dañuy déglu émission yi di noter yooyu, da nga leen di yokk xam-xam pour ngi dem gën a gëstu ji.
Dégg naa dëgg.
Waaye bayre boobu boo ko jëlee incha allah moom dana àndaale ak musluwaay ak kaaraange. Su ko defee Yàlla dina def jàmm. Bu dee bayre place nag am na lool, biñ la ko defaree da nga koy takk ci buntu place bi, moom buy woo mbooloo la incha allahu rabbi. Waaye nag bu dee tailleur la comme exemple, am na bi ñuy liggéey nga takk ko ci machine bi, moom incha allahu rabbi yow yaay sonn bàyyi. Incha allah rabbi yow yaay sonn bàyyi.
Bu dee footballeur bi nga xam ne dafa mën football mais amul bayre, kenn du ko classé.
Waaw, boobu bu baax li ñuy njëkk a def moom tam, te lépp loo gis loolu da ci am solo, ñu xool ba xam kii li muy def ndax mbiram la wala déet, kii lu muy def ndax mbiram la wala déet. Yooyu yëpp daal boo joxee numéro yi incha allah bi bu ñu wootee incha allah.
Bu dee waykat la boo xamante ne si tamit neex na baat mais tubarkàlla amul bayre, kenn dégg ko.
Waaw, dëgg la ndeysaan, woykat yi ñu ngi yor bayre yu am solo yu ñu def, moo xam càngat la, moo xam ndomba la, waaye am na bayre boo xam ne nag woykat bi mën a am micro boppam, am na bayre boo xam ne ci micro am lañ koy defar moom incha allah rabbi. Waaye yooyu yëpp buñ ko waxtaanee ba déggoo xolam dina seet incha allah rabbi.
77 252 75 53 mooy numéro Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak ñun ci jotaayu cabinet Tawfekh. Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh, 252 75 53, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81, 33 888 80 22. Macha allah. Examen ci lañ jublu, mais sëñ Malick, bala ñoo wax waxu examen, man mbiri këyit laa lay njëkk wax ba pare.
Jërëjëf sëñ As, këyit moom ñu ngi ciy liggéey lu am solo, ñu ngi ciy liggéey lu am solo. Waaye nag bu boobaa boroom dañuy xool ba xam fa mu bëgg a dem lan mooy doon yoon wa, tukki bi lan mooy doon yoon wa.
Maanaam tukki daal, waaw.
Bu dee ko war a def dépôt itam, war a dem ci ab bërëb, dañ koy xoolal itam fan la ak situation yi nu muy tëddee, turam la ñuy jël, turu yaayam ak fa mu bëgg a déposé. Léegi nag li xew léegi mooy CV boo koy yóbbu Dañ koo digitaliser. Léegi nag gannaaw bañ ko digitaliser, li ngay def mooy bind lépp yóbbu yónnee leen ko par mail. Kooku tam faw ñu xam ban jour nga koy yóbbu dépôt ko, wala ban jour nga leen koy yónnee ak yu mel noonu, ak fi nga bëgg a dem lan la. Ndax da ngay gis koo xam ne tabiaam li mu xam mooy ah man sama tabian ngelaw la, man sama tabian ndox la, man sama tabian suuf la, wala man sama tabian safara la. Léegi nag yow nga gis koo xamante ne bii moom ci ku muy takk rek ci lay sukkandiku pour xam tabian, fekk booba lépp loo gis mën nga am tabian bi. Comme exemple nga def benn rajo ci rajo yi ñuy dégloo, nga xool xam ne rajo bii tabian sàngam la, masalan Lat FM tabian sàngam la, Diina Ji FM tabian sàngam la, nga xool nga gis ne lii tabian bii kat noonu la, waaye man Malick Sall mi nga xam ne maa war a dem Lat FM pour liggéeyee fa, ban tabian la? Bu boobaa da ngay xam lii baax na wala baaxul. Wala Malick Sall maa war a dem Diina Ji FM liggéeyee fa, da ngay xam lii baax na wala baaxul, nga xam lu ci war ci sarax nga génnee ko. Am na kooku tamit moom ci jëmmi boppam bu ñu xoolee ay mbiram, su duggee ci benn ci média yooyu da koy nërmeel. Loolu lu ñu war a mën a xam la, problème mu tabian la. Nit ki mën naa dugg fay place bi këmuus, waaye nit ki mën naa dugg yëkkati place bi ba tabarkàlla. Kon ni ñu koy xoolee ci sëy wala dara, noonu lañ ko war a mën a xoolee ci leneen lu dul sëy ba mu gën a yaatu, sëñ Thiam, incha allah.
Ah, baarakallahu fika, macha allah. Wàllu examen. Baccalauréat, BFEM, entrée en sixième.
Jërëjëf sëñ Thiam, examen moom képp ku koy def nañu jokkoo. Bu dee BFEM la, danañ soxla numéro table beeg yooyu. Bac bi danañ soxla numéro table bi ak numéro jury bi. Incha allah bi examen itam mooy certificat itam entrée en sixième. Loolu itam dañ ciy liggéey. Képp kum tax a jóg itam, bu ñu déggoowee lañ koy jox, buñ ko joxee incha allah rabbi xolam dina sedd, sëñ Thiam.
Alhamdulilah, boobu it am naa ci ay témoins.
Te boobu it lu ñuy xool la ba xam nga xam ne lu mu aajooyee dañu mën a xam kii bu duggee ci lii dina baax, wala kii bu duggee ci lii lii lii, wala ban sarax sax la mën a def. Ndax am na koo xamante ni bii soxlawu nga koy jox càngat wala dara, na xam ay saraxam génnee ko rek ay buntam ubbeeku. Am na ñoo xamante ni bii dañ dul joxe sarax. Loolu rek day tëj nit, ñàkk joxe sarax sax dafay tëj nit. Loolu tam nañ ci bàyyi xel.
Sëñ Malick, bala maa jàllaat ci beneen question, léeg-léeg doo ñaanal nit ba affaire am baax, jamono ñëw mun la mbiru Yàlla la.
Ahankay, dal na ma nga jëflante nit mu war la jox xaalis, ndax man damay def bu dee examen lépp li ñu waxtaanee li ñu koy defee dañ lay wax nangam la, waaye xaaj bi ngay joxe. Mais da ngaa ah non, da ngaa ñaanoon Yàlla rek, ah Yàlla moo nangu de. Loolu dafay am pagay, waaye ñun loolu moom du ñu mos a découragé loolu, ndax ñun xam nañ lu ñuy liggéey. Te xam nañ it ne am na looy ñaan Yàlla jaar ko fi nga ko war a jaar, Yàlla defal la ko. Léegi nag man kay li ma jaaxal mooy bu boobaa lu tax def ñaanaloo ko sa bopp Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moom lu ma jaaxal lay
Dégg naa dëgg, macha allah. Am nañu tabe, am nañu gore, waaye am na ñoo xamante ne dañ la bettee surprise. Da nga leen defal nangam nangam la leen warloo ak yow ñu def ko. Jamono dox ñu ne sëñ Malick man nga defaloon lii, sama xol sedd na, xanaa joxe addiya am na ci wala?
Am pagay, am pagay, loolu kenn mënu ko compter, sëñ Thiam.
Sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh, tey nag waxoon nañ ci rab, waaye defe naa ku bëgg doom mu jaaxal la lool. Mbiru doom.
Doom am na solo lool, waaye du contrat bu ci sëy. Doom cadeau la ci sëy, waaye du contrat. Jigéen ñaa ngi ciy dund lu méttee méttee métti. Man ñuy ñëw cabinet ba di ci waxtaan ak man, ñu ci bëri lu ne la leen goro yi di wax. Kon goro yi na ngeen delluwaat ci Yàlla, yëg ne doom du cadeau, du obligation ci sëy, mais cadeau la bu leen suñu borom di wërsëgalee. Léegi nag doom dafa am ay façon. Am na koo xamante ne bii tabian yooyu boole duñ mos a am doom, tabian yooyu du ma ko développé. Waaye am na koo xamante ne bii dañ ko liggéey ba mënul am doom. Am na koo xamante ne bii itam wàllu ànd doom moo tax, faru rab moo tax mënul am doom. Léegi yooyu yëpp dañ koy xam. Am na koo xamante ne bi itam ñu ci bëri itam ci góor ñi la, seen màndiwu, seen wallax njaane yee baaxul, yu ci bëri bëri, yu ci gën a ëpp ci góor ñi la. Waaye jigéen bi nga xamante ne bii itam réglam dafa taxaw, kooku du mën a am doom. Nga gis koo xamante ne bii buy gis réglam dafay métti, kooku mënul am doom lu dul wala mën naa am doom, waaye ëmbam pour mu ëmb rek mu réussir, faw nga traité rab bi nekk ci moom. Ndax bu demee ba yaakaar feeñ rek, gént di sëy mën na koo ñëwal, bu ba mu yàqaat li nga xamante ni moom ay tax pour doom mën ci am incha allah. Waaye képp comme daal incha allah bu ñu jokkoowee, am na koo xam ne moom kenn mënu koo ñaanal moom. Mooy problème yi ma wax, tabian yi la wax, lu dul da ngaa jubbanti tabian yi ba pare. Waaye yooyu yëpp incha allah ku ci jokkoo ñun Yàlla dina ci def jàmm waaw.
Macha allah, 77 252 75 53, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81, 33 888 80 22. Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Di leen fàttali nekk seen jotaayu cabinet Tawfekh fii ci rajo bi. Ku koy déglu rek sa waaye nga jël numéro bi nga jàkkaar rek Serigne Malick Sall ñàkk caaxaan. Serigne Malick Sall, ñu jëm ci wàllum mocc. Bala ñoo jàll, mocc loxo, moo xam bëñ, moo xam ndigg.
Jërëjëf sëñ Thiam. Lépp luy métti dañ koy mocc. Loxo dañ koy mocc, bopp dañ koy mocc, ndigg dañ koy mocc. Waaye képp koo xamante ne bii jëflante na ci ak ñun, incha allahu rabbi, ci téléphone foo mën a nekk fa nga woote, ñu wax la xéewal gi nu muy demee, ñu waxtaan ci ba déggoo, nga yónnee ko ñu mocc ko, incha allah rabbi, ci 3 jours mu féetee boor.
Leer na.
Léegi nag foofu danañ ci wax, am nañ fas gi ñuy joxe boo xamante ne bii borom, maanaam ñu dem ba ne kii kat dañ ko war a opérer wala nangam nangam nangam, ci xeetu jafe-jafe yu mel noonu, nga am fas boo xamante ne bii defaral nañ ko ko, mu takk ko, incha allah rabbi Yàlla dina def jàmm ba kenn du ko opérer te Yàlla dina ko muccal incha allah rabbi, ak yeneen ak yeneen. Waaye képp ko ne rek li nga soxla, jëlal numéro bi nga woote. Lenn daal la ñuy wax kenn moom, mooy képp ko xam ne dafa woote ngir yàq nit, bu mu xalaata jël numéro bi, ndax duñ ko liggéeyal loolu.
Macha allah.
Incha allah rabbi.
Yàq nit wala yàqal nit.
Waaw, wala yàqal nit, wala waaw.
Ah sëñ Malick, ñu ginnaaw bi ñu nekkee ci moccum loxo, laaj yi nga xamante laaj na yëpp, nañ fàttali numéro bi ci 77 252 75 53, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81, 33 888 80 22. Sëñ Malick, tey jii ndax sëñ Malick Sall dina ñaanal politicien bu bëgg a falu, wala nga nekk politicien bëgg bayre? Xam nga dafa bëri façon politicien. Am na ñoo xam ne wóor na leen ni ñoom duñ doon président, duñ ko jege, mais bëgg nañ siiw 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 ba leader yi teg leen loxo, wala président wala opposant bu fort jox leen loxo, ñu xam leen bayre politique ak politicien it bu bëgg a falu dem palais.
Waaw sëñ Thiam, dama ne la képp koo xamante ne bii bëgg am na looy xëccoog sa morom bëgg cee jot, nañu jokkoo, loolu leer la. Bu dee jëmmi politicien nag moom dañuy wax rek maak moom, moom du ama dara di dise dara. Waaye am na jaaru yi ñuy joxe itam, jaaro yi ku ne mën na cee am, waaye rawatina ko xam tam dafa soxla mbooloo. Waaye daal Thiam, bu jokkoo ak ñun incha allah rabbi, ñu wax ko condition yi mu nangu koo remplir, incha allah rabbi xolam dina sedd.
Moom politicien.
Moom politicien bi, waaw.
Sëñ Malick, politicien boo xam ne mbooloo la bëgg nag.
Politicien boo xam ne mbooloo la bëgg, am na ndomba boo xamante ne bi sëñ Thiam 13 gaw la. Dégg nga de, 13 gaw la. Da ngay bind nangam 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 ba agsi nangam, nga dugal ci la nga cay dugal, dugal turam, dugal turu yaayam, bindu mbooloo ak alal, incha allahu rabbi dina ko am. Waaye nag du moy bis bu njaaloo mu yàqu.
Mu yàqu.
Waaw, loolu moom lu leer la incha allah rabbi.
Bayre mbooloo bis bu njaaloo rek mu yàqu.
Waaw, bàyyi ba moom pour ñiy wut wàllu politique ak yooyu noonu am na ci solo lool ak yenn artistes yi, waaye daal bis bu njaaloo moo yàqu moom incha allah rabbi.
Sëñ Malick, fi may tëjee ak yow mooy l'accident bi bari na lool, maam kaaraange sëfoor.
Am na li ñuy bind téere la ci sa oto nga koy takk. Am na leneen loo xamante ne bi ñu ngi koy defee 12 000 francs. Boobu itam ñu fàttali ne traitement hémorroïde di 15 000 lay jar.
15 000 la.
Waaw, ndax waxaale bi dafa bëri, nit dalay woo waxaale wax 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 wax.
Di wàññilu.
Waaw, 15 000 francs lay jar chaque traitement. Ñeenti traitement yi mooy 60 000. Bu la neexee di ko jël benn par benn, te bu dee ko jege nga sax loolu laa lay proposer, ndax man xam naa li ma lay jox. Waaye am na li ñuy defar moom, da nga koy takkal sa oto, benn bi nga sangee ko ko, incha allahu rabbi Yàlla dina def jàmm, dina aar oto bi ba Yàlla ubbil la ci sa buntu incha allah rabbi. Waaye nag même tamit gàllaaju sàcc itam ñu ngi ci yoru yu wér incha allah rabbi sëñ Caam, waaw.
Gàllaaju sàcc ak ku ñu sàcc ba pare.
Kun sàcc ba pare am nañ ci yoon, gàllaaju sàcc itam am nañ ci yoon incha allah rabbi. Waaye
Mais sëñ Malick, sànq da nga ne képp kuy liggéey lu loo xamante ni si lu bon la bul ñëw. Mais sëñ Malick, gàllaaju sàcc dama gis ngay liggéey boo xam ne mais sàcc bi day neewi rek.
Waaw, loolu duul lu bon. Xam nga duul lu bon mooy dafa jël sa alal te waru koo jël.
Mais amoo beneen pexe boo xam ne neewi neewi bi day dañ, neewi dafa metti.
Man maa dul yërëm sàcc.
Ah,
Sàcc moom lu ma xam ci lu métti danaa ko ko yet mu delloo alal ji boromam, mu ndax moomul ko moo tax.
mais bu ko delloo rek wér.
Bu ko delloowee moom damay fay ma dindi ko. Waaw, bu ko delloowee moom damay fay ma dindi ko.
Waaw, sëñ Malick Sall wax na ni moom du liggéey loo xam ne dafa bon, mais sëñ Malick dëddale kon doo koy def, waaye di nga toj dëddale.
Dëddale danañ koy def ci beneen anam.
Di nga ko def sax, mais ci farata nga koy def. Waaw.
Masalan nit topp koo xamante ne bii kuy màndi la, Ndax mu defal ko ay gàllaaj yoo xamante ne bi amul sago ci moom, di ko dugal ci ay diil yoo xamante ne bi jëmul kër, loolu dañ koy dindi ba mu set wecc. Amoon na koo fi mosoon na jëflanteel ca rajo bi la déggee woon sama publicité yi. Woo ma kooku sëriñam dane ko demal nga gase sa bàmmeel, kii maag moom ba ma dee man mu topp sama doom, ba sama doom dee mu topp sama sët.
Ah.
Maanaam toppante laay doon, man ba ma dee sama doom mu topp sama doom, moom bu dee sax doomam dafay topp sama doom, mais dafay toppante.
Laa ilaa, ab sëriñ la
Kooku daawul julli ba mu jaxasoowee ak sëriñ boobu, ñun ñii ñoo dindi leen ci moom.
Macha Allah.
Kon boo toogee ne man du ma dëddale nangam nangam, fekk boobu yow comprendre loo, waaye du ma dëddale ay way dencante yëfi yambar yooyu nga leen di dëddale, dee déet.
yu bëggante
Waaye képp kum dal, kum dal incha allah danañ ko dindi.
kum dal,
Dëddale dafa am ay façon.
Ku bëgg nit keneen teg ci loxo jàllal seeti keneen.
Waaw, dëddale nag dafa am ay façon. Am na yoo xam ne li ñuy def ci dàllu càmmooñ la dem suul ko cib sën, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yambar yaa ngi koy def. Waaye daal jëlal numéro bi, yow mi nga xamante ne bii sa diggante ak sa borom kër neexul sax nga jàpp ne dëddale la, jëlal numéro bi. Bu boobaa nag bul ma wax damaa yaakaar ne sama wujju la, wala damaa yaakaar li, wala damaa yaakaar laa. Yow ñëwal wax ma li nga may wax rek, noppi déglu ma.
Magoog jëlal numéro bi 77 252 75 53, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81, 33 888 80 22, 888 80 22 mooy fixe bi. Sëñ Malick Sall, numéro yi nga xamante ne moom lañ njëkk a jox muy 252 75 53, am na WhatsApp ñi nekk bitim réew. 78 330 24 43, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, am na WhatsApp tamit. Mais sëñ Malick Sall, ñaari question laay boole li ma la laaj léew bëgg a waxta laajuma la ko ak waa bitim réew ñi nga xam ne mënuñoo am kayit, yàgg nañ fa.
Jërëjëf sëñ
Damay njëkk a tontu ci ñi luj kay ut kayit te mënuñu koo am.
Jërëjëf sëñ Thiam, képp koo xamante ne bi daal jëflante nag ñun mu soxla kayit, dañ koy xool rek. Bu laajee xalwa ñu dugal ko ko, bu laajee riyaada ñu dugal ko ko, bu laajee bind càngat yónnee ko ñu yónnee ko ko. Beneen ba tam mooy lépp loo xamante ni bii lu jëm ci wàllu kiis la, am nañ ci yu am solo yu ñuy liggéey. Kon moom tam boobu kiis ñu ngi koy defee 17 500, waxaale bi nag la ñuy bañ, 17 500, waaye kiis bu am solo la. Am na bopp ndawalu bëy nga koy booleel def ko supp, waaye am na bopp sam dafay am ndoxu zam-zam buy am ndawalu bëy bi, waaye am na bopp tam ndoxu zam-zam rek lay am ak lem, incha allah nga koy jëfandikoo. Moom daal sëñ Thiam, ku jël numéro bi ak jigéen joo xamante ne bii dafa am jafe-jafe ak di ñàkk déggoo ak borom këram, yooyu yëpp na jël numéro bi incha allah. Ndax jigéen ñi léeg-léeg mu am faru rab di jékki-jékki di mer te doo xam lu ko waral, waaye numéro yi lay jël rek, bu ko jëlee rek incha allah dina ci am solution.
Nopp tamit da nga koy liggéey.
Waa nopp itam ci diggante way dencante dañ koy liggéey, ci diggante way dencante.
Waaw, mais bu fekkee koo xamante ni dafa bëgg nit ki te nangul te gëstu na seen diggante baax na, am na wërsëg, te mu bëgg cee ñaan lu ngir farata.
Waaw. Waaw, loolu mën na nekk, waaye bu waa ñun duñ doyloo lim ñuy wax ñun, waaye dañ koy xool ba gis lu dal suñu xel.
Kay jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Malick, mën nañ la woo ci 77 252 75 53, 252 75 53, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81, 33 888 80 22. Seen jotaayu cabinet Tawfekh, jotaayu Tawfekh jàkkaarloog Serigne Malick Sall, jotaayu cabinet Tawfekh jàkkaarloo ak Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh dëkk Touba Latmingué. Xam-xamam màcc loolu ci wàllum pàcc. Sëñ Malick, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, nga tàggatoo ñu jaare fa.
Jërëjëf sëñ Thiam, xanaa wax leen ne lépp lu ñuy def mënuñ koo tënk ci ay minutes, waaye daal képp koo xamante ni bii Waaw, képp koo xamante ne bii jël nga suñu numéro yi, incha allah lépp loo bëgg a waxal rek yow, danañ ci am solution.
Heure bee ñu xoj.
Buñ ci amee solution ne la am nañ ci solution, buñ ci amul solution ne la amuñ ci solution.
Wér na.
Waaye nag képp kuy tux bëgg a jël suñu traitement ndoxum siti yeeg hémorroïde yeeg niw kàttan yi, garab gi tam du ko amal njëriñ. Waaye itam képp koo xam ne dafa bëgg a liggéey liggéey boo xam ne liggéey buy gàllankoor nit la, kooku bu mu jël suñu numéro. Kon képp koo xamante bi itam da nga am jafe-jafe liggéey, foo dem ñu dàq la itam, jëlal suñu numéro. Kon lii rek lañ ne woon nañ koy indi.
Waaw mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Heure bi moo ñu xoj, waaye sëñ Malick Sall li ñu ko laaj yëpp sax, li ñu bàyyi moo ëpp li ñu wax, waaye nag yoon yemu ci benn. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen gërëm yéen ñi auditeurs yi ak auditrices yi ñu doon déglu. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh, seen émission jotaayu cabinet Tawfekh ak Serigne Malick Sall, Serigne Askiam nekkoon ci technique bi, di ko ñaanal Tawfekh ak Taysiir. Jërë ngeen jëf.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.